مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di ko sant moom borom bi ndefi, di julli di sëlmal ci gën a tedd ci ku mu yónn ci mbindéef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam boo leen seen. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp, nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wu barkeel wi ñu nekk te mooy shahru ramadan al mubaarak. Di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak. Xam naa nuyoo bi rek dama koy teg ci loxo yi sëriñ Koso Badiane ak sëriñ Mor Gueye, ñu jotteel ma ko mboolem ñi ci daara ji yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon tey nag nu fas yéene ñëw ak yéen ni ñu ko waxee woon rek, ànd ak yéen tey ci benn hadis. Hadis bi mooy man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Xadis boobu incha allah moom lañu fas yéene ànd ak yéen. Man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Loolu mooy matnul xadis. Bu dee xadis bi nag, ki ko solo, ki ko nettali, dañ ko fekk ci Saxiixul Buxaari. Moom xadis bi ma wax léegi dañ ko fekk ci Saxiixul Buxaari, mooy xadis boo xam ne nii ñu ngi ko solo jëlee ko ci an Abi Hurayra, ñu ngi ko jëlee ci an Abi Hurayra, nga xam ne xadisun saxiix, xadis bu wér la. Kon xadis boobu lañ fas yéene waxtaan ak yéen incha allah. Xadis bu am solo la nag, xadis bu am solo la. Yonent bi nee na képp ku woor weeru koor imaanan ngir gëm, waxti saaban ak sàkku tuyaaba, xufira lahu maa taqaddama min zanbihi, ñu jéggal ko bàkkaaram ya njëkk. Kon nañ ñëw nag ci sarahul xadis, sara xadis bi. Maanaa man saama ramadaana, maanaa bi mooy képp koo xam ne joxe nga weeru koor, joxe nga faratay woor weeru koor, joxe nga faratay woor weeru koor, képp koo xam ne woor nga weer wi. Dinañ gis li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man saama ramadaana. Dañ gis ne kon li mu wax ramadaan te indiwul baatu sahru, waxul sahru ramadaan, waxul man saama sahru ramadaan, waaye man saama ramadaana, indiwul baatu sahru bi. Loolu day tegtale daganuk ñu wax ramadaan rek, wuuteeg ñi nga xam dañoo sib loolu. Ñi nga xam dañoo sib ku wax baatu ramadaan rek te laafoo ko ak dara. Loolu boo demee ca yeneen téere yi lu mel ne Muslim, da nga gis imaamu Albani gën na caa leeral, ñetti wax am na ca, bañ a guddal moo tax. Waaye daal comme que yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam rek, mooy wane ne kon dagan na nga tudd ramadaan te laafu ko dara, ndax yonent bi loolu la wax man saama ramadaan. Kon képp koo xam ne woor nga weeru koor bii, waaye nag imaanan, Imaan googu am nañu ko firi ay li imaanihi wa tasdiqi bi ma jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ngir gëm Yàlla ak dëggal li nga xamee ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, moo na ko indil ne suñu borom moo ko farataal ci ñun, nga xam ne da ngay fas ne farata la. Kon noonu lañuy déggee imaanan bi, nga xam ne da ngay gëm Yàlla moo la tax di woor ak dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, ndax moo indi koor wàcce ci Alxuraan ji ñu wàcce ci moom wax ne farata la, nga xam ne da ngay gëm ne farata la. Am nañu ne max naa imaanan ci barab bii mooy ngir nga dëggal yoolub ak fayub koor gëne fa Yàlla. Am nañu ne ihtisaaban, imaanan waxtisaaban, ihtisaaban gi liñ koy déggee mooy talaban li sawaabi siyaami minallahi taala, mooy nga ginnaaw ba nga ko defee ngir gëm Yàlla, ngir gëm ne farata la Yàlla gàlla ci sa kaw, nga def ko ngir jëm Yàlla. Waaye tamit ihtisaaban gi mooy ngir sàkku yoolu koor googu fa Yàlla, wala aw ixlaasan xaali min arriyaa. Ihtisaaban gi am nañu ko firee ne mooy nga sellal ko, nga xam ne da nga koy jëf ngir Yàlla képp, jëfoo ko ngir ngistal. Yow daal wóoroo lu dul da ngaa xam ne yow da ngaa gëm Yàlla, gëm li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, nga gëm ne moom weeru koor woor ko farata la, nga woor ko ngir jëm Yàlla, nga xam ne li la tax di ko woor du ragal nit ñi, ngir boo wóorul nit ñi ŋàññe la, wala rus nit ñi moo tax ngay woor, wala am ak ndéggat, maanaam ñu di la dégg. Koor daal ngir ndégtal nga xam ne yëpp taxulaa woor. Ba tey am nañu ne maxnaa ihtisaaban bi, ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla, ngir fas ne farata la, waaye ngir sàkku tiyaabo, ngir sellal ko, sori ngisal. Am nañu ne maxnaa ihtisaaban mooy ay sabran ala sawmi waxtisaabu hada sabri inda Allahi taala, mooy nga gëm, nga woor ngir gëm Yàlla, waaye muñ ci koor gi, waaye sàkku tamit yoolu muñ googu fa Yàlla. Nga xam ne kooru ki nga xamee ne al muxtasib la, day sori ngistal ak wax lu amul. Nga xam ne dangay tere ñaar yëpp sax, teet ñaar yëpp. Kon nga xam ne koor googu moo lay pousser ba lépp lu mooy Yàlla nga moytu ko, sori ko. Nga xam ne boo kooree muxtasiban, boo kooree ihtisaaban, yow doo yëg guddaayu bis bi, mettiwaayu koor gi doo ko yëg, doo yokkat ci tàngoor wi ak xiif bi ak yu niroog moom. Yow daal sa woor day doon koor gu sell ngir jëmmi Yàlla képp rek, nga xam ne du tàng tàng, loo xiif xiif, tiyaaba ja fa sunu boroom boo ko teewloo sa biir xol, sa basiiram xol, loola dafay doy ba dafa yëg xiif ak mar ak tàngoor. Ñu wax ne nag képp koo xam ni nag danga woor ngir jëmmi Yàlla ak ngir gëm Yàlla ak gëm ne koor gi farata la, jëf ko ngir Yàlla, ku def loola sun borom dalay jéggal say bàkkaar. Xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Am na ñu wax ne baatub zanb googu muxayyaratun bi saxaayiri, am na ci lenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne mooy bàkkaar yu ndaw yi moom lañ lay jéggal. Bu dee bàkkaar yu mag yi nag tuub rek mooy tax ñu jéggal la ko. Am nañu wax loolu. Waaye ba tey ànd ak loolu yëpp am na ci tamit lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ni dañoo yaakaar tamit ñu jéggal la bàkkaar yëpp rek, dañoo yaakaar ñu jéggal la bàkkaar yëpp rek, yu ndaw yi ak yu mag yi. Kon fu gis na foofu borom xam-xam yi wute nañ ci bàkkaar yi ñu koy jéggal, ndax xam nga bàkkaar day ñett: Dafa am bàkkaar bi dox sa diggante ak sa borom. Am na ñu wax ne bàkkaar bi dox sa diggante sa borom moom lañ lay jéggal. Am bàkkaar boo xam dafa dox sa diggante ak sa morom, bàkkaar boobu moom laa yutrak, def ko bàyyi noonu. Benn nga dem jéggalu ko mu baal la, wala nga fay ko àq jang ko ameeloon. Allahuma sun borom gàddul la ko. Ñetteel bi nag am na bàkkaar yoo xam ne moom duñ la ko jéggal lu dul da ngaa tuub tuub gu sell, lu mel ni ak shirk. Tuub gu sell mooy tax suñ borom jéggal la ko. Kon danañ déggee ci xadis bi nii, danañ déggee ci xadis bi nii, jëf ju baax yépp dafa war a ànd ak yéene gu dëggu, dafa war a ànd ak jublu gu dëggu, dafa war a ànd ak gëm Yàlla gu mat sëkk gu tax nga di ko def, ànd ak nag ngay sàkku nag yool ba fa sun borom. Kon man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbi. Mi ngi noonu. Cosaanal mi ngi ci, wax naa ne cosaanal xadis bi mi ngi ci as-sahihi, sahihu Muslim ak sahihu Buxaari. Kon xadis bi dafay tegtale ngëneelu woor weeru koor, wane ne woor weeru koor day tax suñu borom jéggal la sa bakkaar yi njëkk, sa bakkaar yi jiitu. Waaye nag ngir koor gi mën a far sa bakkaar yi njëkk nag, faaw nag mu am ñaari sart. Ñaari sart yooyu mooy lan? Imaanan waxtisaaban. Day ànd ak nga dëggal billahi azza wa jalla, dëggal tamit yoolam boobu, tiyaaba jooju. Waaye wa muhtasiban al ajr, ba noppi nag ngay sàkku tiyaaba jooju, nga sellal ngir jëmmi Yàlla ci sa koor googu, yaakaar yool boobu. Kon yaxtasibul ajra wa sawaab min hada siyaam, da ngay sàkku yool googu ak tiyaaba jooju ci koor googu. Ñaari sart yi yonent bi wax muy imaanan waxtisaaban, ku matal ñaari sart yooyu rek, moom itam la cay topp mooy ñu jégal sa bàkkaar ci lu amul benn sikk sàkk. Kon mbokk yi, war nañoo farlu ci weer wii, war nañoo farlu ci weer wii ngir sellal sunu jëf, sunu koor gi muy jëm Yàlla, ngir jëm Yàlla képp rek dong, ak sàkku yool ba fa moom képp dong, ngistal bañ cee dugg, naw sa bopp bañ cee dugg, aaw sa bopp bañ cee dugg, li yàq koor it jëw ak yëpp bañ cee dugg. Ndax bari waa ne ko woor ànd ak mbooloo mi woor te amu ca lu dul ab xiif. Waaw, yonent bi nee na man lam yada xawla suur wala amala bi fa laysa lillahi haajun fi an yada taxamu sarabu. Ku bàyyiwul wax ju kàccoore ak jëf ju kàccoore, Yàlla soxlul bàyyi sag lekk, bàyyi sag naan. Kon mbokk yi, yaakaar naa foofu doy naa yem ci xaddis bii nga xam ne mooy man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbi. Buñ ko bëggee tënk daal mooy képp koo xam ne woor nga weeru koor ngir gëm Yàlla, ngir gëm ne Yàllaa ko farataal ci yow, nga joxe farata jooju, gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko sun borom jox, mu indil ñu ko, nga di ko jëf, waaye sàkku tiyaaba ja, sellal woor ta Yàlla rek tax. Soo motalee ñaari sàrt yooyu, sun borom jéggal say bàkkaar. Kon weer wi weeru njéggal la, weer wi weeru njéggal la. Yàlla nañu Yàlla jéggal sunu bàkkaar yi njëkk ak yi mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tey ak yi ñu teyul, te soppil ñu ko jëf ju baax ci barkab weeru koor wi.
مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.